Cinq nag doo ma fi doon fekk.
Déedéet kay.
Mi ngi noonu.
Koor gi fi mu ne nii foo jëm la ak naaj bi tàng bi.
Waaye xam nga rek tës tës yi. Yaa ma gën a xam. Xam nga tamit bu ma bëggee am ci bopp yu baax yeex yooyu.
Waaw.
Ah, chez 13 lay ñëw de.
Looloo am, boo ñëwul ci man ci kan ngay dem?
Lu yàgg dëgg la. Aada sax am na bu ma doon dikk, waaye xam naa ne boobu moom duma ko jël.
Ah.
Bii nga def nii rafet na de.
Waaw, nii laay def man de moom, toujours comme ça.
Korité bi dama bëgg a changer waat look. Xalaatoo loolu?
Mais doo jël ci perruque mees yi? Maa ngi dëbb réew bi ak perruque mees yi, jël ci. Dafa rafet te korité gi xam nga rek.
Da ngay wax. Pourtant aada moom la ma digoon.
Aada jaay naa ko ci.
Loolu lay def.
Waaw, defal loolu, defal loolu.
Loolu lay def.
Defal loolu.
Mi ngi noonu. Mais yaa ngi chaud de, ku fi nekk?
Yaa ngi Waaju baax. Àjjana xam nga moom macha allah, moom la ñëpp bëgg. Àjjanaa fi nekk, àjjanaa fi nekk. Oh, du ma wax la damaa nekk ci koor balaa may yàq tuuti ci koor gi.
Dog nga nag, dog nga, parce que lii lèvre yu caga ci matinalu koor.
Àjjana daal fi nekk. Tàkko Njaay moom ma ko présenté. Yow àjjana, man maa ko tuddee àjjana nag, tubaar fakàlla macha allah, ma kepp ko rek ci sama ruq.
Man nag Xam nga nag man Njaay lu ma jaaxal.
Bugguma kenn gis ko.
Man moment yi ma nekk, man ku ma romb nga ne nag maa nopp te man damaa nobantewul.
Waaye yow Xam nga lu ma jaaxal, yaak Adama Jaxate yem lan ban bayra ngeen sangoo?
Man loolu damaa yéem. Xaw ma ko.
Yéen am na loo leen laal, parce que yéen mënoo leen a nekk fii di jëm mag di dem, gars yi di leen romb di baat de. Loolu pour lan la? Am na secret bu nekk foofu.
Est-ce que du muñ bi ma nekkee rek? Xam nga duma fi nekk di wax, waaye booy wax ak man xola comme Guèye temps yi am na benn waaye Guèye.
Waaw.
Boo ko gisee mi ngi gaare bi oto bu rouge. Nee na daf may xoy. Xam nga yëf yi fii la.
Waaw.
Muy wax may ree naan nii naan nii. Man jour ba sax est-ce que sama koor gi yàquwul? Te li ma ci gën a sof ci li ma ko def, dafa yaakaar dama koo nopp, nobbu ma ko. May dem daal di ko nee.
Doo changé.
Njaay, gis nga bu ma la toppee sama mag jàng may xaar du ma taali ci ndogu.
Dawal taali.
Te man xam nga ma man damaa garaaw.
Damay ndogu si, dama ak maama say ànd ñëw ndogu si.
Waxal maama.
Mais yaa ngi mën yu neex yooyu ba tey.
Laay maame. Voici Elle a cinq doigts.
Si maame. Doo changé, doo changé, doo changé.
Soxna si, na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Ça va.
Bien.
Waaye ki nga doon waxal léegi da nga koo xam?
Ki fi jógee léegi?
Waaw.
Xam naa ko kay.
Ah, mais kii jikkoom baaxul. Si kii li ma ko xamal lépp su ma ko waxee damay bañ sax sama koor gi yàqu. Kii fu nekk topp na ma fa, bañalu ma dara, bu sañoon fi nekk fu ma fekk rek ñu nekkal ko ci. Mais nag xam nga rek ak weeru koor yi nii man day am lu may seet daal, comprendre nga? Moo tax vraiment yu si bëri nii bëgguma ci sax dugg. Waaw, man sax loolu indi wu ma fi. Bon, vraiment dama lay gis nga neex ma, ma bëgg la, te xam naa ni bari naa ci ay moroom, mais du tere man ma wax sama avis. Franchement yow daal bu ma sañoon da may bëgg, ku la bëgg la, ku la sopp la.
Daa pare sa discours. Soppuma la, bëgguma la, ndax yow ku bon nga, doo góor gu baax.
Te may soxna si.
Dama ni doo góor gu baax. Kii ba ma dalee ànd ak moom dafa yàgg, xaw ma loo leen sekk nga taxaw fi yàq ko ba mu mel ni mbalit, nga taxaw fi di ma wax waxi mbëggeel, te en plus da nga xamul sa bopp, ndax boo xamoon sa bopp doo taxaw ak man sax di ma wax waxi mbëggeel. Leven yi bokkul.
Ah bon?
Est-ce que yaa ngi dégg? Bu mu ñaar baat boobu mbëggeel bu ko jëmale te ci man. Sama xarit bi da nga bakko tout tranquillement, bàyyi leen yàq jigéen, di ngeen yàq nit ba buy jubal di dem sax day jàdd te du ko tey. Bàyyi leen yàq nit, merde. Doo góor gu baax.
Ah bon?
Va.
Ah mais.